Karim.
Ku génnul
Njoogu Mbay woo na ma, Njoogu Mbay déggante nañ, mu ne bu ma def vidéo, bu ma def daraam, naa ko bàyyi. Bàyyi na ko ak Yàlla, man maa bañ.
Déggoo li ma la wax, man Njoogu Mbay man ci turam, maa ngi moom donte jubawuñ ci rek la te laay wax, maa ngi moom defuñu nen, mais da nit da nga koy waxal jikkoom. Njoogu Mbay du koy wax, Njoogu Mbay du koy nettali, Njoogu Mbay du koy wax waxu jàmbur pour muy leer. Njoogu Mbay buñ tegoon ne ku gën a bëgg Waly ci Faramaaren laa ñëpp laay teggi teg Njoogu Mbay ne moom laa xam ne bu dara doon dal ci kaw Waly day ñëw mu dal ci moom, parce que bëgg bu mu bëgg Waly, yàggum ak ànd ak Waly, donte maa ngi moom defuñu nen, mais nit dama koy waxal jikkoom te Yàlla tax. Je comprends nga. Voilà, loolu la demee. Te may tam yow ku mën sa nit nii la, te nit da nga koy mont, te nit boo déggee ci moom dara da ngay ñëw défendre ko. Ñu comprendre lu xam ne mooy loolu, parce que am na ñu comprendre dañuy jàpp ne en fait Ndiogou Mbaye tam ni mu miin kër gi di mel ak Waly mooy loolu. Ndiogou Mbaye di yóbbu waxu Waly, di yóbbu waxu soxna, di yóbbu waxu keneen, di yóbbu waxu keneen. Ndiogou Mbaye di yóbbu du andi. Ndiogou Mbaye li ko gëm, li mu bëgg mooy avancement Wally Ballago Seck, bëgg Waly, protéger Waly ba dara du dal ci Waly. Ndiogou Mbaye tey bu ma doon protéger li yëpp wax yëpp, Waly du am wax, kenn du wax ci moom. Man xam naa ko, donte maa ngi moom defuñu nen nag, da bañ naa ko, dama supprimer numéro am sax, mais Ndiogou Mbaye moom bu nañ ko génne ci wax di wax dëgg Yàlla, franchement parler, waxuma ko ngir leen, dama koy wax ngir jikko ak li ma seq ak moom ak li ma xam ci moom, ça fait des années. Je comprendre nga. Femme boobu nag Mbaye bu génnul démentir ne damaa juum wala nangam, dañ maa yónni, ay ñi ñëpp ay daa am ñu yàq ci ginnaaw.
Non, xam naa lépp ñoo, man xam naa lépp. Barke su xoolal, billaahi wallaahi, su génnul def vidéo tey wala suba, su génnul démentir, billaahi ma teg photom, barke alxuraanul karim. Billaahi dama moo tax ma def live bi. Billaahi dagg leen xale bu jigéen bi, su génnul def vidéo, billaahi ma teg ko, barke rusula, ragaluma ndey dara. Billaahi dama koy teg, barke rusulaay. Su yeboo ngeen fa partagé ko lii, su ko seetaanul, billaahi damay teg photom, billaahi. Xam ma sax.
Mbaye. Mbaye. Dossier bi, dossier yow mën nga koo régler ci ay minutes. Man du dossier dootuma ci wax, parce que lu bokk ci Wally Ballago Seck, loo xam ne day coow Wally Ballago Seck, du ma ci waxaat ko, pare naa ci. Léegi yow nag dossier bi yow bàyyi nañ ko sa loxo, te xam naa ne man mën nga ko toppatoo ci lu gaaw. Femme bi bu déggul gënul def démentir, xam naa ne man di nga ko lijjanti ci ak moom ci ay minutes, te xam naa dossier doo ko bàyyi mu seet, parce que Ndiogou Mbaye sa xarit la, Wally sa xarit la.
Xamuñu ma sax, billaahi damay teg photom, billaahi.
Dossier ay Wally yooyu bëgguma ci wax, parce que en fait kër gi laa bokk, te bëgguma wax safaan, bëgguma wax la ko sul noonu. Li ma la wax na ay bii kër Wally affaire yooyu, parce que du samay cër. Voilà, loolu daal la, loolu laa ci wax. Mais moom ku yow mën nga lijjanti lépp Mbaye, te xam naa di nga ko lijjanti incha Allah.
Baax na.
Jërëjëf.